Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayidina mawlana Muhammadil amin wa ala alihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi bàyyi xel seen site internet bi di Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen baalu xaq, di leen baalu xaq. Tey jiital ci nuyoo bi ak ziar bi saaxibul fadila wala sila Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram, waaye noonu lañ ko ñaanalee mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Waaye di jiital nag sunu sëriñ, Sëriñ Seex moom Sëriñ Saalihu Mbàkke, waaye di ñaanal bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy doomam di sunu sëriñ, di Sëriñ Abdul Xadim Mbàkke moom Sëriñ Seexum Sëriñ Saalihu, ak mboolem njabootu Sëriñ Seexum Sëriñ Saalihu gépp. Entretien yi nga xamante ne nag Rafah TV dina koy faral di amal, tey dañoo ñëw seet si jëmm joo xamante ne mën nañ ne dootuñu ko présenté ci àdduna wërngal këpp, ndax képp ku dégg kalima bii di fulku rek sa xel day dem ci Sëriñ Muntaxa Gueye. Sëriñ Muntaxa Gueye di jàngkatu xasida boo xamante ne yàgg na ci njàng mi, di jëmm joo xamante ne ku ñuy bàyyi xel am njàngam la, ndax Yàlla dogal na ni nga xamante ne moom mooy njàng maak solo sam aju. Loolu tax ba ñu ñëw tey fas yéene waxtaan ak moom ci ay actualité, waaye waxtaan ak moom ci njàng mi, fas yéene waxtaan lépp rek loo xamante ne dina soxal askan wi bañ mën taa jëriñu. Ñu ñëw tey fekk ko fii ci këram, fas yéene waxtaan ak moom. Xam naa dañ koy bàyyee kaddu gi rek moom Sëriñ Muntaxa mu nuyoo, su nuyoo ba pare ñu dogal a dugg ci laaj bi ak tontu bi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salawatullahi wa salaamuhu ala almabuusi bil xayri rahmatan lil alamin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi alhudaati almayamin, wa radiyallahu an cheikhina wa rajaina wa sanadina wa qudwatina xaamili liwaai lislaami wa mujaddidihi xaadimu rasul acheikh Ahmadou Bamba, nafaana allahu bi barakaatihi, amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jërëjëf Sëriñ Muntaxa, nuyoo bi am na solo. Xam naa ndax bunta ñàkk danañ bàyyi def rek benn yëkkati bu ndaw ci xasida gu gàtt wala abiyaat yu gàtt rek ñu barkeeloo ko, ndax xëy na mënuñu ubbee ci leneen lu dul xasida yi. Kon xam naa dañ lay bàyyi rek nga ubbi ci bayit yu ndaw ñu doog a dugg ci waxtaan wi.
Sabaqtu gayri ila aljinaani maa annabiyi alqurashi aladnaani, yajiduni inda malikin muqtadir, kullu waliyin lil jinaani yabtadir, ajaabani arrahmanu qabla alxalqi 70,000 sanatin bilxaqi, yaquudu li kun fa yakunu ma urid, walaysa yanxuuniya shaytaanun marid, darajati inda alilahi tartafic, wa innani bila xisaabin antafic, darajati kawni xadimal muntaqa, abi yubaahi xisbahu zawu tuqaa, rafani al imaanu wal islaamu, wa qaadani al ixsaanu laa ulaamu, rafani ixdaamu xayri rusuli, rafan bihi waafaqtu kulla mursali, rafani raafiu fawqa alkuramaa bila iftixaarin bi munan lan tarima, saadati qabla wujudil xalqi zabbattaha wa kunta li bi talqi.
Jërëjëf, macha allah, ñoo ko déggandoo muy abiyaat yu am solo yoo xamante ne yëkkati nga ko. Bàyyi ndax mën nañoo xam daaj bii nga doon daaj léegi kan ci kan nga ko royee wala daaj bi yow yaa ko fent?
Waaw, boobu de moom mooy man na Yàlla dogal na roy ma ci kenn dara, moom daal tawfiixi sëriñ bi daal, baaxu sëriñ bi ak tawfiixam rek, waaye nag day ma waaw.
Ci waxtaan wi xam naa ci njàngum xasida mi lañu daal di dugg automatiquement. Sëñ Muntaxa Gueye jàngkatu xasida, lan moo ko dugal ci njàng mi ak kañ la ci dugg?
Waaw, damay dellusiwaat rek ci tawfiixi sëriñ bi, ndax bi ma jegee gànnaar te yéen ci sëñ Muntaxa 1975, boobu dama ko waxoon ne ko man dama bëggoon dem ci tarbiya wu ji daal di tarbiya yi. Moom mu ni ma loolu baax na, waaye yow am na loo war a def. Booba xamuma ndax booba man xasida mosuma ko sax gis booba, alxuraan rek. Waaw, ba mu ñëwee nag moom daf ni ma dafa am lu tax ñu boole nu, mooy sëñ Bachir bu muy dem dafa yóbbaale mébét moo xam ni mébét moom la ñuy dabu, mooy dafa bëggoon fasaxatu lisaan ak maxaarijul xuruuf Te Yàlla def na ko ci yow, kon naa bëgg nu jublu ci xaside yi. Moom a jëkk a lal moom sëriñ bi, moom Sëriñ Muntaxa, tappeem bu rafet, jox ma téere yi boppam, di ma wan xaside yi, di ma wan bayit yi, di ma ko daajal. Loolu def na ko ab diir yoo xam ne moo tax ma la tawfiq sëriñ bi rek moom ak it bëgg waaju baax moom boobu bëggoon na ko ca dogu ci waaju baax la bëgg Yàlla koy def. Loolu daal ci gàttal rek mooy noonu moom indi boole ci njàng mi.
Moo la boole ci njàng mi booba ak léegi yàgg na, xëy na ñàkkul ne am nga anecdote boo xamante ne ci njàng mi, xam na bis yëpp sax am nga ci bànneex, mais bis boo xamante ne neex na la ba nga yëg ne neex na la trop ci événement bu amoon.
Waaw, sëñ bi nag de moom xam nga moom loolu moom nit ñi, waaye moom sëñ moom benn cafka la, boo xasee saf moom dootul safadi, moom amul day saf fii safadi fee amul déedéet. Ah, wala boog man amu ci loolu moom daal xam naa ndax xam nga moom mi ngi tolloon nag nit ñi bokkuñu, yëg-yëg yi bokkuñu, waaye yaakaar naa daal li ma gëm mooy sëñ moom fekk yaa ngi am foo ko yëg di am fu muy manqué boobu dafa des rek, waaye moom bu xasee bu fekkee dara des ci moom mbooloo mu bareeg ñaari nit ak wéet ak lépp ci yëpp, ndax sëñ bi moom saf na ci wéetaay, saf na ci wéetaliku, saf na ci mbooloo, saf na ci kenn, saf na ci kër, saf na ci àll, saf na ci fépp, saf na ci lépp. Waaw, ci gàttal noonu la ko mën a waxee daal waaw.
Léegi bu fekkee ne Serigne Mountakha Gueye jàngkatu xasida la, léeg-léeg parfois mu dégg benn jàng dox ba mu yàgg mu dégg ndaw lu jàng, waaye ñaare naka lay jàngate jàng yi muy dégg gone yi di ko jàng léeg-léeg ci maxaarij bu des ak yu mel noonu.
Waaw, loolu de moom xam nga maxaarijul xuruf am na sax ñu koy dabaatal, waaye nag kii li ci gën mooy nga tàmbalee ko, ndax booba ay ba tey nag boo fekkee xam nga dëgg maxaarijul xuruf ak fasaaxatul lisaan, moom ki nga xam ne moom dafa tàmbali rek tàmbalee loola bokkul na ak ki ko bëgg di ko dabaatal ak di ko jàngaat mënta nekk. Waaye nag loolu it neexut a xàmmee, ñi xam dëgg ñoo koy xam. Waaw, ndax nit dina ko dabaatal wala mu dem di ko jéem a jàng ba am ci lu mën, waaye du tee nag ki nga xam ni xam na loolu, ki nga xam ne moom la dafa jóg rek jàng ci loolu, xamul jàngu ci leneen, du yem. Maxaarijul xuruf nag bu fekkee xamoo ko ak fasaaxatul lisaan, ndax loolu ñi ko xam it daanaka nag bariwut, ñu bari baat bu neex ak gaa yi seen yooyu ñuy def rek, ñii dañuy yëngatu, ñii di wëndeelu, ñii di yooxu di bëgg mel ne ko xeet yooyu ñuy def yooyu yëpp jaru ko sax, waaw moom neex na ba noppi. Te itam nag yenn coono yi da nga gis jànkat ba day ŋàddee ko ba loolu jaru ko, day dem sax liggéey day def ba li ngay wax kenn dootu ko xam, yooyu yëpp jaru ko. Waaye nag moom ku nekk sa xam nga moom man daal mbir yi moom ku nekk sa waaw, ku nekk sa mbir daal, ku nekk na nga gis sëriñ bi ak noo jàppee sëriñ bi. Man du ma yedd kenn, xëy na kenn ku ne noonu nga ko gisee, waaw noonu nga ko jàppee, xëy na noonu la. Waaye njàng mi daal lu mu doon wax daal li nga xam ne mooy am ni ko sëñ bi bëggee, lu ci bari bari des na, lu ci ëpp daal des na. Xam naa du ma ne amoo ko ni mu bëggee, waaye daal lu ci ëpp des na lool.
Des na. Est-ce que jotul tamit yéen ñi nga xamante ni yéen ay jàngkat yu mag ngeen, dem ngeen ba nit ñi xam leen, ngeen def benn lël boo xamante ne xëy na da ngeen di fexe noo xamante ne di nga mën a def école de formation yoo xamante ne di former ndaw ñi pour ñu mën a gën a xam yoon wa naka la ñuy jàngee, est-ce que loolu tamit jotul?
Waaw, loolu de lu war la, wala sax war na am bu yàgg, waaye amagut. Waaw, amagul wax dëgg Yàlla, ndax boo gisee jàng mi bokk na ci li ko yàq, jàngkat yi jàng dañoo jàngut. Bala ngay jàng da ngay jàng, waaw, waaye boo jàngul di jàng mun taaw yoon. Waaw, jàng dafa am lu ko jiitu, da ngay jàng xam-xam, jàng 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 xam-xam bu wóor nag, waxuma jàngantu yi, jàng feq, jàng surtout nag wala way fa nga jàng arood, jàng naxwu, xam ne lu yàqu daa ko xam, araf yàqu daa ko xam, baat bu yàqu daa ko xam. Yooyu nag moo nu manqué, waaw, ndax man def fii di jànkat yi bëri bëri bëri, wax dëgg Yàlla xaw mu si ku jàng loolu.
Ko ci arab loo ñaare ab
De xamuñu sax luy luy xam sax, jànguñu ko daal, jànguñu daal, ndax loolu moo waroon jiitu. Waaw, naxu bi jànguñu ko, arood bi jànguñu ko, mantiq bi jànguñu ko, bayaan bi jànguñu ko. Loolu moom gis moo wax dëgg Yàlla benn jànkat boo xam ne bii mën naa la diw xaw ma ko bokk mu am, waaye xaw ma ko. Loolu nag moo tax ñi xam jàng nag, xam na kuy déglu baat bu neex ak yooyu njàngum woyantu yi yooyu, loolu tax may wax, waaye ñi xam laa wax. Xam nga ñi xam moom, ki xam bokk la ki xamut. Waaw, ko xam ne baat bu neex ngay déglu wala yooyu ko moom lu mu dégg baax na, waaye ki xam nag moom dafa xam araf, xam ndax jàng mi boo xamee njàng mi lu ci bëri dañuy soppi maanaa bi, te arab dafa bokkul ak wolof. Lu benn tomb rek mën na yàq lu bëri. Waaw, benn tomb rek, waaw, mën na yàq lu bëri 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 bëri. Loolu mën naa jox misaal yu bëri yoo xam ni ndax am na ko ñëwoon ci xeru murid rek, moom sëriñ bi ñëw rek di jàng midaad yi ba ci waaw allazi xidmati ramma Wala xidmati ramma jooju moo danga ko rama rek, ramma nga xam ne sidd yi dafay ñëw, bu sidd boobu ñëwee mooy fii ni yëwan na. Waaw, sama liggéey Yàlla yëwanal na ko. Waaye boo nee rama rek mooy Yàlla sànni na ko, amul ci soxla. Maanaam te sidd boobu li muy tuuti bu ñëwul yàq lépp. Waaw, sëñ bi sax da koo taxawloo ne ko ndax mag mu liggéey liggéey bu kenn mës ta liggéey, ba ki mu ko doon liggéeyal nangul ko nga ne Yàlla sànni na liggéey ba amu ci soxla. Te boobu sidd boobu rek boo ko indiwul, maanaam loolu dafa bari ci, parce que loolu mën naa ci waxal lu dul jeex, ndax ci bari sax duñu dul bàyyi xel loolu. Waaw, gis nga, waaye dama xamoon nafu nabil muntaqa la, man defe naa sax loolu la. Sàqali xayril muttaqa, ñëpp di ko jàng muntaqa te bokkuñu. Muntaqa mooy yenent bi, mais bi mujj muttaqa mooy iblis.
Mooy bi ñu jàng mu siiw lool.
Waaw, maanaam waaw, boo nee muntaqa, muntaqa mooy yenent bi. Waaw, nabi muntaqa sàqali xayril muttaqa, du foofu doo indi nuun, muttaqa du muntaqa, dañoo niroo ba nga xam ne bare duñ ci bàyyi xel. Te muttaqa mooy iblis, muntaqa mooy yenent bi. Gis nga ni mu jegee te bokkuñu. Waaye loolu mën naa ci waxal du yeex, bu fekkoon xamoon naa yooyu, waaye sama xel du ko da. Waaw, ak yooyu daal ak yu mel noonu daal da ci bëri.
Da cee bëri, macha Allah. Kon mi noonu ñu dégg ko muy jëm ci wàllum njàng mi. Sëñ Muntaxa, ñu jël soit tey ba tey ci yow, ndax sëñ Muntaxa mos na jàng ci biir kuréel wala ba mu commencé jàng ba léegi rek dafa def di madda ko?
Man mosuma, man maay njàngum kenn rek.
Mosoo aw kenn tamit?
Déedéet, xam loolu sama mbir.
Du seen mbir.
Mosuma jee kay.
Sëñ Muntaxa li mokkal ci xasida bëri na xëy na.
Ah déedéet, mokkal moom cër la. Mokkal yombut. Dafa am ko Yàlla cër la rek. Waaw, waaye man li ma mokkal bari.
Wala fal tamit di nga ko faral di jàng?
Dafa néew na.
Ah, néew Ah, gëj ko
gëj naa ko jàng. naa jàng bu jàng wolof si Samba Diarra Mbaye am na ban yoo ko am. Waaye wolof li itam daanaka xëyoo ci daan. Waaw, loolu moom bokkul ci, am na loolu daal bokkul ci sama cër ba tey.
Doo ko sekki ba tey.
Waaw.
Ba tey ñu dugg ci rek ci xëy na li nga wax léegi, laal nga Muntaqa, te sa ku wax Muntaqa sa xel dem ci Serigne Muntaqa Bachirou Mbacké. Ndaxam xëy na yow mi nga xamante ne jege nga Serigne Muntaqa, ndaxam mën nga ñu ci indi lenn ci ay seede ci moom yoo xamante ne dinañ ko mën a royee ñun ñi nga xamante ne xëy na buñ ko gisee ci écran télé lañ ko gisee, wala ñaare duñ ko buñ ko séenee duñ am accès ci moom. Lan nga ñu mën a wax ci moom loo xamante ne dinañ mën a jariñ?
Waaw, moom nit Yàlla la. Muntaxa daal mu ci gàttal, nit Yàlla nag ñu bari xàmmeewuñu sëriñ ak nit Yàlla. Nit Yàlla bariwul, sëriñ moo bari. Waaw, sëriñ moom bari na, waaye nit Yàlla bariwul. Nit Yàlla te nit Yàlla moo mën a boot nit yóbbu ko ci Yàlla, mais sëriñ mënu ko. Waaw, sëriñ mënu loolu. Nit Yàlla moo nit Yàlla seen dañoo am tolluwaay boo xam ni ku egg foofu fu ñu yegg ñoom nag ñoo seen tolluwaay la. Ndax ba ngay dem ba lu Yàlla dogal rek neex na la. Waaw, Yàlla fi mbas mi ngay wax àggun ci sax, waaye fi dana ci ñaan, waaye moom li daloon Sëriñ Tuubaa tolluwaay boobu mu sëñ woon, ndax lii mel ni amoon na njaareem dégg gën a métti bi gën a bëri, te boobu suñu nga fi, waaye daa mel ne ku yëgul sax. Waaw, ndax lu Yàlla dogal neex na ko moom sëriñ bi, moom Sëriñ Muntaxa, waaw, Sëriñ Tuubaa. Waaw, lu Yàlla ndax daan wax ne man wàccoo na ak Yàlla, moom sëriñ bi wàccoo na ak doomu aadama yi. Bi ko mosaan laaj loo wàccoo Yàlla, muy Yàlla li ma wàccoo moom mooy Yàlla lu mu digle def naa ko, lu mu tere musuma ko def, lu mu dogal neex na ma.
Laa ilaaha illallah.
Ñu ko laajee loo wàccoog mbindeef yi, muy wàccoog mbindeef yi mooy musuma tooñ kenn, te ku ma tooñ jéggal naa la, te lu ma am bokk naa ko ñoom. Ko mooy Cheikhul Khadim. Waaw, ñu si Yàlla nag day àgg ci boromam, lu Yàlla dogal rek neex na ko, du ci jëm dara, ndax itam nit ñi dañoo xàmmewut, parce que ndogal yi bokkuñu. Yàlla léeg-léeg mu dogal dara dogu ca, waaw, léeg-léeg mu dogal dara bañ caa dogu. Bu dogalee dogu ci nag, ku ca jóg di ca jéem dara, mu la ko ci dem mu jëf ko yow. Loolu yi ñu ko xam ne bariwut, déedéet. Waaw, am na loo xam ne ku xam doo ko jéem laal sax, wala mu boole la ak loola, ndax mooy Yàlla, Yàlla mooy Yàlla.
Su weesoo loolu, xëy na ñàkkul ay dénkaan yoo xamante ne dana ko def sax xëy na ñaare jëmee ci taalibe yi, te fekk ne yéenay toog lu mel ne sañ soññee nit ñi ci wàllum taalibe ak yu mel noonu.
Alors li ci la dëkk moom waxam yëpp soññe la. Waaw, ndax soññe sëñ bi kuy dox ko soññ, ku lay soññ moo wax ci yow. Waxtaan yi ngay dégg ci télé yeeg rajo yooyu, waxtaan du day tayal la murit sax, day baaxut, day tayal la murit. Boo leen déggee dina neex nii, Waaye yooyu karaame Sëñ Tuubaa ak ay xar baaxam ak ay loolu sëñ bi, yëfi sëñ bi la. Li na jëriñ ci sëñ bi du loolu. Jëf moo murid jëf moo koy jëriñ, waaye déglu jëfi sëñ bi rek doxal kenn jëriñu. Mën na nga am tiyaaba nag, mën na neex ci yow, baax na, am na lu ne am na njëriñ. Waaye nag li nga xam ne moo ne jëriñ nag mooy de jëf ji. Wax naa ko ba tey, sëñ Saliou radiyallahu anhu mas naa wax ne ma kaay ma dimbali la ci bëgg Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax. Waaw, mu ne ma bëgg Sëriñ Tuubaa lu koy wéeral ci taalibe, da ngay bëgg la Sëriñ Tuubaa lim bëggoon te bañ la Sëriñ Tuubaa lim bañoon. Mu ne ma ko deful noonu sa bëgg Sëriñ Tuubaa wérut. Est-ce que noo ngi foofu?
Ah, néew na, néew na de, néew na lool, néew na.
Waaw, moo tax man la waxtaane baax xarwaaxi sëriñ bi ak ay karaamaatam ak loolu lu baax la, loolu lu neex la. Waaye nag lu ñuy jëriñ nag suñu digg sëriñ bi mooy ndigal yi ak tere yi. Waaw, sëñ Muntaxa def ni moon Sëñ Tuubaa bu ko ñaan dara, bu ko woo, li ngay def mooy da ngay jaayanteeg moom rek te muy dëgg ci yow, muy guddi, muy bëccëg, muy wéet, muy wéttali ko, da ngay fexe ba fu mu la geesu rek na la séen ci lam gërëm. Soo baa du xaar nga koy woo bala nga ko mu dikkal bopp. Waaw, loolu moo jafe. Waaw, moom kon kii soññe, kii dox moom, xam nga baa tey sa doom bu ndaw wala koo xam ne yaa ko gën a gaaw, léeg-léeg nga sama ko waxu sil, waaw, fekk mi ngi dox, waaye ku taxaw kenn du ko soññ. Te am na ci waxtaan yoo xam ne day tay la murit, dootoo yem fenn, te fekk du noonu. Yëf yi yombul. Déedéet, yëf yi waxtaan yi ma dégg daal man ah neex na de, mais daal du soññu murit de moom, du tax murit dox fenn jëm fenn de moom.
Yéeme na. Léegi ñu dugg ci coronavirus bi nag, ndax xëy na waxtu waay dem muy comme ni nga ko waxee sànq, mbas moo xamante ne dal na suñu kaw, nan nga ko jàngate yow?
Ah, sant ni ko ñu baax ni ko ñu nga nekk suñu waxee ni corona lu ko wax toñ ko. Waaw, ndax suñu borom wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa, moom nee na ay kuréel, ay soldaaram kenn mënu ko xam ku dul moom Yàlla. Dañoo bëri, du malaaka rek. Am na ci xeet yoo xam ni teeñ bi nga xam teeñ bu tuuti boobu te leen nattoo, ñii mëntu leen ci ngelaw, ñii ci ndox, ñii ci ay yoo. Waaw, corona mbindeef mu tuuti la ci mbindeef Yàlla yi. Moo tax ñooñu wax naan dañuy daan corona, bu ko déggee ma nii xamuñu lu ñuy wax sax. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Corona ci fa bokk ci soldaar Yàlla yi. Soldaar nag kuy da nga koy daan, ah bootu yaay daanu yow de. Waaw, moo tax bu ma sañoon baat boobu daan corona, bu ma sañoon daañu soppi baat bi daal. Waaw, ndax corona amul sikk ni noo ko suñ bi waxee ni ndigal lay dox, faam lu ñu koy doxaloo fokk mu def ko, ak lu ñu koy doxaloo bu ëpp jeexee mu dem benn. Kon kuréelu Yàlla wala soldaaru Yàlla ku jóg naan dama koy daan, yaay daanu yow. Loolu li bëgg naa bàyyi ko xel bu baax.
Bëgg na bàyyi xel baax a baax. Lu jëm ci wàllum sëñ bi, bi corona bi amee, gis nga acte de social bi mu def, nga xamante ne dafa daal di jël xaalis bu bëri joxe ko njiitum réew mi ngir mu séddale ko néew yi doole ji. Te commencement ba gisoon nañ ndimbal yi bëri, mais léegi ndimbal yi dafa dem ba gisatuñ kenn ku dimbalee. Soññee jëmee ci ne sëñ Muntaxa lam digloon ba léegi ma nga ca, ndax néew yi doole yi ñoom ñi ngi wéy di continuer néew doole ba léegi. Lan mooy soññee bi jëm ci wàllum?
Ndimbal yi ñu ko doon joxe, joxuñu ko ngir Yàlla. Li ndimbal Yàlla, yëf yoo xam ne Yàlla saa dafa wax ne booy joxe te Yàlla tax, na nga fexe ba sa càmmoñ du yëgle sa ndeyjoor di def. Waaw, bu joxe ngir Yàlla. Waaye joxe ba xam ne foog nga woo télévision, woo mbooloo, diwa joxe na nag, loolu du dara.
Dara dara dara.
Loolu du Yàlla, joxe bi Yàlla taxut. Gis nga suñu Sénégal gii ay naafeq fi bëri. Loolu yàgg naa ko wax te dëgg la. Foo déggee ñun la 95% musulman, teg te 94% naafeq. Man maa la wax lii, ay naafeq fi bëri, waxuñu dëgg. Dégg nga, waaw, maa la wax lii de. Moom koy foo déggee 195 musulman pour cent musulman, sa saa sa tekki ni 194% naafeq.
Parce que jëf yi.
Waaw, jëfu Yàlla taxul. Yow boo gisee ni ñu ko jëfee xam ne lii Yàlla taxul, jëf bu Yàlla kese tax. Te yonent bi ni joxe ba ca gën, sa càmmoñ sax waru xam ne sa yoo def. Looy ay télévision ki rajo ki ku ne di wax naan diw joxe na nangam, di joxe nangam de, loolu doo ci loolu du dara.
Est-ce que du tamit def ko ngir ñi nga xamante ne mën nañ ko ñu roy ci ngir jëf?
Déedéet, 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 loolu déedéet, Loolu dëgg li ëpp solo daal, ndax xam naa si Muntaxa mi de la ci lañ ci mën a ñàkk wax mooy xëy loolu lañ ci wax, waaye loolu ñuy wax nga xam ne moom luñ ci mën a ñàkk wax lu ëpp loola def na ko te kenn yëgu ko. Waaw, affaire gouvernement nag ak loolu bu joxee foofu ñoom noonu la ñuy doxale. Waaye bi mu koy def itam woowul télévision, woowul rajo, ndawam la yebal rek ni ko demal jox leen li. Ñoom nag xëy na li ci àgg sax ñoom ñoo ni sëñ bi joxe na nangam, waaye sëñ bi waxul woon loolu, ni mu nee ma joxe naa nangam, te loolu 200 millions yi mu joxe lu ko ëpp joxe na ko te kenn yëgu ko ci dëkk bi ak yeneen bindeef.
Macha allah, macha allah. Léegi ñu gis ne actuellement tout récemment rek fan yi jàll am na ay yëngu yu amoon, mooy ndaw ñu doon manifester. Manifestation bi jël na ay waxtu ndax ci suba gi la commencé ba ci guddi gi sëñ bi doo ko def déclaration bi. En tant que koo xamante ne xëy na jege na sëñ Muntaxa, naka nga jàngatee keroog discours keroog bi ak yëngal boobu ko ñu doon yëngal?
Waaw, ñàkk loolu xam nga dëkk bi Tuubaa gii dëkk fi yombul de, dëkk fi de baax na waaye yombul de. Waaw, ndax Cheikh Rafal ma xam radiyallahu anhu mu jógee ci dëkk bi la jëm si woon, ay bu ñëwee ba Mbàkke Bawol daf ne ah sant yu doy na, sant yu doy na, moo tax mu toog Mbàkke googu. Waaye dafa di wax ni Tuubaa kat ay sëg la, daal di wax ni Tuubaa kat dëkk la boo xam ni koo xam ne mën na koo bàyyi def bakkaar araam na ci yow wala fa dëkk. Yaa ngi dégg wax bi Cheikh dafa lay wax ni Tuubaa dëkk la boo xam ne koo xam ne wóolu li mën na koo bàyyi def bakkaar dafa araam ci yow. Waaw, ndax wax ni fu nit mën a taq ci àdduna Tuubaa mën na laa setal, waaye ku taq Tuubaa nag foo sete ji, loolu Cheikh dafa di laajte. Waaw, ndax fu ñu mën defaroo du Makka te mooy xayr Makka te xayrul xorom yi jàng ko ci jës bu mooy gën di pàkk ci kaw suuf Makka ak fa yontu sax mën te ba na ko faatoo fanaani safara wala yendu ji àjjana wala yendu safara. Waaw, te kon fu ñuy defaroo fu ne des dafa yàqoo. Ah, dëkk bi ni ñu fi nekkee lu ci ëpp dem wut noonu parce que xamuñu sax luy loolu. Waaw, ku jàpp Tuubaa comme dëkk ñi déedéet, dëkk bi dëkk Sëriñ Tuubaa la, bokk ko kenn. Waaw, bokk na li mu bëgg ci dëkk bi ñaan na ko fi, dégg nga bi mu fiy ñëw loolu dafa nar a gudd sax, waaye kon naa ci wax lu bëri ndax lu ma sawar a wax la, parce que nit bu nekk da koy xam. Tuubaa bi ko suñu borom xamalee ni ko adduna bi ni mu toll ñetti barab laa ci gën a fonk, benn bi def naa ko muy Makkatul Mukarrama, benn bi def naa ko muy Madinatul Munawwara, benn bi nag may naa la ko foo ko bëgg mooy defal la ko fa, mu ko defal ma ko muy Tuubaa. Fekk boobu gis na Tuubaa ga turandoo woo ci àjjana woo Yàlla war na ko. Waaw, bi muy ñëw fii boo doxee mètre da ngay wut xamee ko kaay wala boo wàññi ko doo xam foo jaaroon ndax lëndëm barab bi ak ñax mu bari ak garab yu bari. Waaw, mu nekk fii di wut boromam fii di wut dëkk boobu. Waaw, loolu moo koy tënkal ci gàtt rek ndax lu gudd la, waaye ba keroog bu mu séenee ak leer mu ni man de leer seen naa leer fee, suñu borom ni ko foofu gis seen leer ga foofay Tuuba. Mu ñëw ba foofu mu fàkk lu ñax mi ba am fu mu teg deram di fa julli boromam. Ba mu jullee ay rakkaa yu bari suñu borom ni ko dëkk baa nga noonu, Tuuba nga noonu. Léegi nag loo ci bëgg ci dëkk bi ñaan ma ko ma defal la ko ci dëkk bi, loo xam ne gënul la ci dëkk bi it ñaan ma ko mu bañ a am ci dëkk bi. Booba dëkk bi àll la, ñu ko wax léegi bu lëndëm. Waaw, booba lu dul ay gaynde yu sabak ay bukki yu jooy ak yooyu ñoo ko doon wéttali fii. Waaw, muy boromam ba loolu amee seen borom ni ko ñaanal, moo ne ko na ndox mi ñëw, na courant bi ñëw, na ferraille bi jaar fi, waaye déedéet daf ne ko habli idamat maa tuhibbu wa tartadi fi maskani Tuuba allati laka tanzil. Bëgg dëkk bi mu ci bëgg mooy yow Yàlla lépp lu lay dëppoo, lépp lu dëppoo sa bëgg, dëppoo sa mbégte, loolu rek la bëgg bu sax ci dëkk bi. Waaw, ad'uka an taj'alahu daara tuqa, waaw, wal ilmi wa diini wa daara lirtiqa.
Loolu lu gudd la, xasida bu xam ne foofu mooy foofu day. Waaw, waaye daal ci gàttal dëkk bi daal nii ni fi nekkee sama maas gi loolu demee noonu de. Waaw, te loolu nag ñàkk xam la, ñun dañoo xamut. Waaw, ku xamul nag sëñ bi ci lëntal ak dëkk, xamoon sëriñ bi noo koy tudd, waaye xamul sax sëriñ bi, xamul sax luy sëriñ bi. Ko xam ne xamoo sëriñ bi, xamoo luy sëriñ bi, xamoo lu mu bëgg, xamoo lu mu bañ, xamoo loolu yow xanaa xamoo ni bëgg kese rek bu xam-xam la borom du jëriñu. Waaw, te moo fi bëri sax. Cheikh Rafa daan wax ne boo tegee ndabal soow fii léegi weñ ñëw dee ci kii, nee na xarawut, bëggul dee de, dafa xër te xamul lu muy jëriñoo rek.
Xamul lu mu jëriñoo
Loolu moo dal sama maas gi. Nit xam-xam mënta ñàkk. Il faut loolu suñu mën taa wax ni suñu géemoon xam sëriñ bi nooy kaw nooy raw malaaka yi, waaye géewunu sax xam sëriñ bi. Waaw, bëgg nu ko nii rek di ay.
Jéemuñu ko sax xam.
Waaw, te xam naa ne.
Léegi ndaw ñi nga xamante ni Yàlla dogal nañu génnoon manifester ba sëñ bi joxe, bi nga déggee yow discours sëñ bi mu joxe ci suba ci guddi gi, maanaam déclaration boobu mu joxe, yow lan nga yëg yow?
Déedéet, loolu xanaa tuub rek te tuubaale leen ko xam daal loolu ngay def, ndax nit Yàlla seen mbégte moo gën seen mer. Te léeg-léeg ay am loo xam ni saan bu xasee dem ñaare dama ko dootul yomb. Te nit Yàlla nga tàngal xolam, boo rëccuwaatee it ba rëccuwaat, ah waaye mën na am loo fa des daal loo xam ni. Waaw, moo tax daal loolu daal dëgg la, jégalu nañu ku jégalu ñu jégal la. Sëñ bi it du koy toppante dara, moom xamul sax loolu. Sëñ Muntaxa moom nitu jàmm rek la, nitu tawféex la, nitu mbégte la, ku bëgg dimbali jaam ñi la. Boo gisee mu ne xool leen ci man, waaw, de ku xool ci moom doo wax lu bon, doo def lu bon, doo yéene lu bon, doo xaar lu bon, doo nekk fu bon, doo ànd ak ku bon. Kon seet ci moom. Ah waaye loolu ah réccu nañu kam, réccu nañu, tuub nañu. Ah loolu ba tey baax na, waaye daal bañoon gi def moo gën. Waaw, Yàlla moo wóor, xëy dootul amaat, waaye bañoon gi am di moo gën. Waaw, loolu daal laa ci mën a wax.
Loolu am na solo. Mu mel ne kon Serigne Mountakha xëy na waxtu wi sax mi ngi buuru jëm ci jeex.
Waaw.
Mu kenn mënut a waxtaan ak Serigne Mountakha Gueye ba pare te laajoo ko ci digganteem ak Cheikh Ibra, ndax gis nañ ne jëmm la joo xamante ne fi nga ko teg kawe na, te gis nañ sax ay say doom yu jigéen yoo xamante ne sax Cheikh Ibra ngi leen tuddee. Ndax am na nga ñu dikkeen ci xiir gi nga am ci Cheikh Ibra?
Waaw, Cheikh Ibra man dama ko bëgg rek. Moom di bilaay di baatin, Yàlla daal bëgg na ma ko. Moom it xam naa dem naa ba xam ne moom xam na ne bëgg naa ko. Waaw, loolu rek laa ci mën a wax. Xam naa ne daal xam ne daal bëgg naa ko. Waaw, gëm naa ko, wóolu naa ko, doyloo naa ko. Waaw, xam naa bu fekkee sama ñaan nangu na, li ma ñaan Sëñ Tuubaa mooy bu yemal xayaamee naa bàyyi Cheikh Ibra rek. Waaw, loolu daal ñaan naa ko Sëñ Tuubaa. Man waaw, man di Cheikh Ibra rek. Waaw, Cheikh Ibra rek. Waaw, moom bëgg rek, ba bëgg rek moom koy lu ma am rek, lu dëkk ci rek mooy faatu.
Moo tax nga tuddee ko njaboot.
Waaw, góor ak jigéen am nga amatul loolu moom jeex na, loolu dëkk ci Cheikh Ibra Fall la. Waaw, moom waaye ak bëgg rek la, bëgg rek la.
Laaj bu mujj bi mooy laaj bu mujj mooy xëy na gis nañ ne am na kalima bu ñuy dégg, mas naa la ko laaj ci benn émission, nga leeraloon ma ci lu am solo te loolu daa war a siiw. Da ngay dégg kalima yaay faal, yaay faal, waaw, yaay faal, bëgg nañ nga dimbali ñu ci, ndax xëy na ñu bëri da ngay dégg lu ñu koy wax yaay faal.
Yaay Fall li man xamu ko, am na ñu koy laaj ak di ma ci jëm waxtaan, man xamu Yaay Fall, man Baay Fall laa xam. Waaw, yooyu lépp yu sosal rek la. Dama la yoon wii li ci nekk te bokk ci ak bëri, yoonu Sëñ Tuubaa wii liñ ci boole te bokk ci bëri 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 la, te dara déggul sax yoon si Cheikh Ibra Fall mii ndax loolu mun na moom liñ koy est-ce que di ko niroo léegi di ko tuddee laawul ak Cheikh Ibra Fall jógul sax Cheikh Ibra. Waaw, Cheikh Ibra Fall lu sell bokk ci, léppam lu sell la. Te daana wax ni ragaluma ngaaxi bakkaar, waaye dama koo seexlu. Am dégg wax jooju, xam nga ngaax? Waaw, mooy gëléem yu mag yi seen sëf ñeen di pergal yi ñu sëf leen, xam ne mooy kii xam ne na ëpp ton, mais ragaluma ko. Maanaam loolu jigéen di loolu gëléem yu mag yi di sëf ci diisaay, ragaluma loolu, mooy ngaax, ragaluma ko ci bakkaar. Yéen mën naa ko yenu, waaye dama ko yenul kenn ndax dama ko seexlu.
Da koo seexlu ci tolluwaay.
Waaw, dama ko yenul kenn. Waaw, bakkaar moom ak lu ñaaw ku ko defit jotoo Cheikh Ibra Fall dara.
Loolu de li seen Fall wax, nee na ragalu ma ngaaxi bakkaar, waaye dama koo seexlu, du ma ko yéenul kenn.
Ko yorul kenn. Macha Allah, xanaa xam naa waxtu wi jeex na, kàddu yi ñuy tàggatoo ak ndénkaani mujj yi.
Waaw, kàddu yi moom sant Yàlla rek, sant leen, ndax itam yéen ci liggéey bi ngeen bokk, ci ñaanu sëñ bi ngeen bokk, ndax ñun mën nañu jàng, mën nañu waxtaan, mën nañu, waaye nag yéen ñi ko xam yéen koy yéen tax nag mu yaatu, te yaatal gi ba ci fulk bii rek dama koy wax ñu wala média yi fay ñëw ñaan si sëñ bi si la ko ñaanoon, ndax bu mu ko jegee tàmbali ba yi xewul, waaye daan wax ne moo sañoon ñëpp di ko dégg, ndax dégg dafa jox aajo la. Kon yéen ñi nga xam ne yéen tax moom bona yaatu ba ñëpp di ko dégg, bu jooju tuyaaba yi na lool. Waaw, loolu ñi seen liggéey bii xaw ma ndax am ngeen ci xaalisam déet, waaye daal am ngeen ci tuyaaba de moom. Waaw, tuyaaba, waaw, tuyaaba ji de moom, tuyaaba ji de, tuyaaba ji moo gën xaalis. Xam naa xaalis de baax na, waaye tuyaaba de, xam nga tuyaaba de mu demee. Gis nga diir bi ngeen am fii rek, ay téeméeri téeméeri tuyaaba ngeen ci am. Xam nga benn tuyaaba mooy lan? Benn tuyaaba boo toogoon fii tey di ndekki, gëléem départ fii di daw ba añ jot, loolu moo dox mooy benn tuyaaba. Est-ce que dégg nga li ma wax? Waaw, kon tuyaaba li ma ci kii rek mooy nun wóolu Yàlla te wéetal Yàlla te doylu Yàlla te ragal Yàlla. Gis nga corona bi, man de moom corona ci moom boo kon koo mën a waxal dana xam ne ragaluma ko de man. Waaw, lu ma koy ragale dëgg la nag, moytu ak fegu ak faju, loolu moom loolu lislaam mënu ko digal. Waaye nag ragal ku mënoo ragal Yàlla, ragal leneen, jullit du ragal ku dul Yàlla. Ah, corona lu mënta bari bari ba laal ko Yàlla ko bu ko laal, te il faut nu gëm ci am yaqin ni Yàlla rek ay rey. Corona du rey, safara du rey, fetal du rey, Yàlla rek ay rey. Waaw, du maa Ibrahima dugaluñ ci safara sa da koo rey. Sëriñ Tabi dugaluñ ko ci fuur boo xam ne ay seconde nit faatu da koo rey. Sëriñ ko ci géej gi ndox mi da koo rey. Yàlla rek ay rey. Waaw, waaye googu naan amuñu googu yaqin, amuñu googu tawxiid, wóolu wóolu Yàlla, suñu mbir noonu rek la man demee. Mais man de ragalu ma ko corona sax xam ne ragalu ma ko. Wallahi Yàlla xam ne moom si moom xam ne ragalu ma ko. Naan la du ma mënu ma ko lan laa ko tax ma mooy sama moroom mbindeef rek. Waaw, danaa ko moytu waaye du ragalu ma ko de moom. Waaw, lii daal ci gàttal la.
Jërëjëf Serigne Mountakha Gueye, jàngkatu xasida, Serigne Mountakha Gueye taalibe Serigne Touba, waaye Serigne Mountakha Gueye tamit di dénkalaakoon boo xamante ne ndénkaanem day am solo. Gis nañ kàddu yi am solo yi nga xamante ne yëkkati na ko, ñu ci sant bu baax a baax a baax, di gërëm sunu borom subhanahu wa taala ci fekke gi ak jàkkaarloo gi, ndax kàddu la yoo xamante ne mat na yóbbal. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla doolee sàmm, doole ko may fan wu gudd ba li mu fas yéene liggéey Serigne Touba ci yoon wi, Yàlla may ko fekke ak tal ko ci barkeb Serigne Touba. Kon mbokk suñu mbokk internet yi diglu wala boog ñi bàyyi xel seen site internet bi di Rafah TV, li leen jëlele woon tey fii ci kër Serigne Mountakha Gueye di jàngkatu xasida. Incha allahu rabbi yeneen i jamono des na demaat feneen ngir taatan yeneen i xam-xam ngir askan wi mën a jariñu. Rafah TV la woon, ànd ak Serigne Moustapha Dieng, waaye ànd ak ki nga xamante moom mooy Mourtada Fall. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.